International mi ne nag dette dissimulée donc am na ci bi nga xamante ni mooy président Macky Sall. Kon ba mu fi rek daal di nekkee, ñi wax dette cachée, ñoom dette dissimulée la ñu wax, waaye dafa mel ni sotti ci la ak def ci, Malick Thiandoum.
Waaw, coow li bëri woon na ci mbir moomu nga xam ne moom la ñuy wax mbirum dette cachée, mais démb sortie bi nga xam ne waa FMI def nañ ko, jaarale ko ci madame Kristalina Georgieva, ki nga xam ne moo di Edouard Gemayel dëggal ko, dafay ñëw daal di jox dëgg ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mi waxoon ni dafa am dette cachée, lu nekk ñu yàq ko ko ba ne guute gi réew mi dugg sax ak jafe-jafe yi ñu am pour am ay koppar ci FMI. Wax jooju moom moo ko indi. Président Macky Sall dafa taxaw fii def interview, weddi lu ni mel, ba ni loolu sax warta mën a am, ba ne BCEAO mi nga xam ne moom la xaalis bi di jaar ci ay gafakaam, moom moo koy transformé en CFA, versé ko Sénégal, mu am traçabilité. Ba sax moom Macky Sall daal di sampoon ab laaj daal ni loolu nan la mun a amee sans pour autant sans la surveillance multilatérale du FMI. Donc tey FMI leeral na ne li nga xam ne Macky Sall wax na ko ci interview boobu mu defoon dëppoowul ak li nga xam ne mooy la réalité, muy il y a effectivement une dette cachée bu nga xam ne ñi ngi ko évaluer environ à 7 millions de dollars. Ñu estimer ko à 100% du produit intérieur brut sénégalais au lieu de 74% yi nga xam ne moom la administration Macky Sall déclaré woon officiellement. Loolu nag dafay wane ni rek li nga xam ne le ministre Abdourahmane Sarr, bi Macky Sall génnee def interview boobu, moom la waxoon, moom daf ko weddi woon ni effectivement possible na que ay paiement ñu effectuer ko directement, mu bañ a jaar par la BCEAO. Loolu dafay daal di nekk dëgg. Mais li nga xam ne moom la ministre bi waxaat aussi, moom Abdourahmane Sarr, moo di ni li nga xam ne nag moom ala kulli al mënul ñàkk mooy remboursement bi, c'est inévitable, maanaam dette bi ñu nëbb ko, ñu bañ koo nëbb ak lu ci munti am, dañ koy fay te nécessairement le trésor daf koy xam. Donc loolu tey dafay ñëw firndeel ni ñi nga xam ne tey mooy la Cour des comptes def nañu liggéey bu mucc ayib ba génne manquement yooyu nga xam ne am na sous l'administration du gouvernement Macky Sall. Dëggal na yi tamit li nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko, mu jëm ci jub, jubal, jubbanti ak leeral lépp lu nga xam ne lëndëmoon na ci yorin bi ñu yoroon alalu réew mi. Maintenant ginnaaw loolu leer na, dette cachée am na. Bi ñu laajee Edouard Gemayel ni ko est-ce que dafa am détournement, dafa utiliser un langage diplomatique, wax ni je ne dirai pas, du ma wax détournement, damay wax Dissimulation.
dissimulé.
Alors loolu yëpp c'est un langage diplomatique. Cette affaire mérite quand même d'être tirée au clair, parce que bu fekkee ni tey jii FMI dëggal na lu ni mel, donc am na complicité quelque part ak wala boog mu am faille ci gestion wu FMI, wala boog ci ñi nga xam ni ñoom ñoo seq ak Sénégal xaalis boobu di dugg ak di génn, parce que lu ñuy nëbbu waru fi mën a am te amul. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy leble bor bi xam nañu lu ñu lebal Sénégal, donc bu ñu ko nëbbee ñoom war nañ ko mën a xam. Il y a une complicité quelque part et il faut qu'une enquête sérieuse soit menée pour situer les responsabilités. Képp ku nga xamante ni def nga ci loo war te def lañ la war a def, ñu def la ko. Donc leneen li ci des aussi moo di ni tey loolu dafay wane rek ni FMI fi mu toll nii amatul lay. Wax nañu ni ñi ngi féliciter gouvernement bu Sénégal ci doxalin bi ñu doxal, ci leeral yi nga xam ne indi nañ ko ak ci seen volonté de gérer de manière transparente. Donc comme loolu yëpp am na, li ci des mooy ñu accompagner la politique de ce gouvernement là, accompagner leen décaissement yi gaaw, comme ni ñu ko waxaloon, nañu baral jéego yi décaisser, parce que fi mu nekk nii amatul lay. Li ci des nag, polémique bi bëri na, coow li bëri na, nañ ko teg ci suuf. FMI wax na ne bor bu ñu nëbb am na, loolu leer na, dëggal na li ko Cour des comptes wax, dëggal na li Ousmane Sonko wax. Li ci des mooy ñu leeral ko, te li nga xam ne moom la ñu bëgg actuellement mooy ñoom ñu baral seeni jéego, joxe xaalis, Sénégal jëm kanam, liggéey bi tegu ci.
Et que les responsabilités soient Voilà, merci beaucoup Cheikh Tidiane.
situées.
Ouais, mais je pense que
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaar, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi.
Sénégal bari na naafeqisme, mais bari na tamit complexisme, xaw ma nuñ koy waxee noonu. En tout cas, xam ngeen naafeq ak complexe weesuwul. Yow ñu am ay corps de contrôle yu mel ne ay CENTIF, ay Cour des comptes, ñoom ñu taxaw def seeni rapport. Cour des comptes ne dette cachée dafa am plus de combien de milliards. Avant loolu, Ousmane Sonko génn avertir Sénégalais yi, daal ne leen dette cachée am na. Ibou Ndafa ak ñi mu àndaloon sàcc nañu alalu réew mi te kenn xamul fu mu jaar. Cour des comptes ñëw confirmer loolu. Mais am ay naafiq, am ay xawma ay sénégalais laa leen mën a wooye, parce que ñooñu dañu complexe xawma. Ndax mënuma comprendre ñun suñuy compte corps de contrôle bu ñu waxee ñu ne leen ñoom ay politiciens ngeen ak da ngeen a bokkoon ci ay liste Pastef ak et cetera. Mais déedéet, dañuy xaar ba FMI confirmer li nga xam ne moom mooy wax jooju, ñoom ñu koy soog a gëm. Te sax dinañ jéem a ut leneen luñ ci teg. Mais comme yéen da ngeen complexe, comme yéen da ngeen a complexé tubaab bi, da ngeen a complexé FMI, léegi kaay leen. FMI, c'est pas la première fois muy confirmer dette cachée bi de, c'est pas la première fois. Lu mu dee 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 trois, lu mat trois fois mu ngi nii ci ay communiqué ci seen yenn affaires yi, ñu ngi confirmer ne dette cachée dafa am. Mais toujours dañuy bëgg a fàtt seen nopp yi bañ koo dégg. Am na ci koo xamante ne nii moom, xaw ma léegi influenceur la, xaw ma bu dee influenceur nga léegi, moom dafay toog di def ay vidéo comme nii ñuy def man ak gars yu bari. Maanaam moom du youtubeur sax, facebookeur la. Comme nag moom facebookeur la, muy majji majji del wax si lu mel nii. Da ngay toog jël sa temps, man xaw ma da ngaa amatul loo def, xaw ma nu mu fa demee noonu. Chaque jour nga dugal plus de 15 vidéos par jour, mais au moins sax benn vidéo. Mais sa waaye da ngaa am jot ba mu ëpp, del wax si lii. Comme yéen da ngeen a complexe waa FMI, FMI boobu noonu du benn, du ñaar, du ñett bu muy waxee ni Ibou Ndafa ak ñamu àndaloon dañoo sàcc alalu réew mi, maanaam dañoo leb alal joo xam ne kenn xamul fuñ ko dugal. Maanaam loolu mooy dette cachée, maanaam dañoo sàcc, dañoo leb, te leb ga ñu leb gis ñu benn trace boo xam ne xaalis ba ñu leboon foofu lañ ko jaarale. Te loolu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo koy utal lay ay naafeqi képp moo leen jàpp. Mais lii système yi nga xam ne moom la Ibou Ndafa doon utiliser, yéen ñëpp xam ngeen ko. Mooy lan? Par exemple buñ nee laa TER bi, par exemple ñu ne la 10 milliards moo koy defar, moom Ibou Ndafa bu ñëwee danaan 30 milliards moo koy defar, daal di jël 10 milliards yi defaree ko ko, jël 20 milliards bi def si poosam. Nii la doon sàcce. Lii moo tax ñu naan dette cachée. Boo leen gisee ñu naan xaalis bi xamuñu fu mu jaar, parce que da doon def surfacturation. Buñ nee dañoo war a defar autoroute Ila Touba, ñu ne autoroute Ila Touba exemple, par exemple ñu ne 20 wala 30 milliards moo koy defar, day ñëw ne 100 milliards moo koy defar. Xool leen li ngeen di gis nii yëpp, ñu naan tabax na TER bi, tabax na BR, moo defar BRT bi, ah moo defar kii, moo defar kee. Xool leen loolu yëpp, ngeen dem xool ba ci arène nationale bii nii nga xam ne chinois yi dañ ko defar ba pare may ko Sénégal, dañ ko defar may ko Sénégal gratuitement. Ñoom ñu ñëw taxaw ne dañ cee def xawma plus de 32 milliards xawma. Léegi dèjà ñoom dañuy sàcc 32 milliards Sénégal def seen poche, daal ne ñoom ñoo ko tabaxee kii bi, stade bi, te stade bi dañ ñu koo may, stade bi dañ ñu koo may. Comme lu mel ne stade bu nekk Diamniadio, stade Ablaye Wade bi, buñ nee 10,000 moo koy defaral, ñoom ñu ñëw ne 1 milliard exemple. Léegi loolu pour nga mën a taxaw ne xaalis bi fii la jaar, ñoom dafay jafe. Même Cour des comptes ak et cetera et cetera, ñoom traçabilité yi la ñu mën a topp, te buñ ko toppee foofu la ñuy mën a découvrir yenn surfacturation yi nga xam ne moom mooy am. Léegi nag boo leen toppee ci seen projet yi nga xam ne moom lañ doon amal yëpp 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 yëpp, nga xam ne lépp mu ngi jëm ci côté BTP, nga xam ne foofu moom moo gën a gaaw pour blanchir, fa lañ doon jaarale seen alal. Léegi nag dañuy wax naan haute trahison, haute trahison. Ndax lii du haute trahison? Ndax lii du trahir sa peuple? Ndax lii nekkul trahir sa peuple? Ndax nag Ibou Ndafa ci liñ ko mën a toppee haute trahison dafa bari, mais à chaque fois mu tegal gars yi sur le plat, à chaque fois mu ñu ay mboxamam feeñ loo xam ne war nañ ko si mën a topp. Ndax lii nii sa waay, lii Cour des comptes daf ko confirmer, FMI tey du benn du ñaari yoon, bi mooy troisième fois muy ñëw di confirmer mbirum dette cachée boobu noonu. Waa léegi lii nii bu dul haute trahison, lan mooy haute trahison? Te bii benn la ci yi mu fi def. Yow ay aw askan dénk la seenum réew, Dénk la seen budget, dénk la seen sécurité, nga jàpp seen alal di ko fooyee, di ko caaxaane, di sàcc, di def sa poos, di sàcc, di rawale yaag sa njaboot. Lii du haute trahison. Tey jii Sénégal nga yóbbu leen ci benn crise boo xamante ne nii heureusement ñi fi nekk Yàllaa leen dimbali ñu am ak njàmbaarte rek, waaye kon réew mi day gën a metti. Boo leen jógee di taxaw naan réew mi dafa métti, réew mi dafa lii, réew mi dafa lay, ñi ko mettil ñoo ngeen na leen toog jàpp seen njàmbur di victimiser wu ak naan dañ ñuy jàpp ak dañ ñuy tëj, te ñoom li ñu def ba léegi fayaguñ leen. Li moo wax ji, sàcc suñu alal, tasaare réew mi, yàq réew mi, yaxeet yaxeet yaxeet, après ngeen wëlbati ko toog nekk ci seen jàmm di wër di non non. Xam nga ñàkk jom bu la xasee ba dab dab na la ba pare. Mais Ibou Ndafa dafa ñàkk jom, ñàkk jom dëgg boo koy wër jàppal Ibou Ndafa. Barki Demba Ndiaye la fi def émission di wax ne dette cachée amul. Ah, tey FMI bi nga xam ne moom nga doon liggéeyal ba ngay nekk fii, FMI boobu moom moo gën a, moom moo taxaw mu confirmer ne yow da ngaa sàcc alalu réew mi, da nga ko dugal fu kenn xamul. Doo génn nga waxaat si loolu. Te ñàkk jom dafa ñàkk jom quoi. Rusul taxawaat léegi nii di waxaat ba léegi ne moom dette cachée amul quoi. Mais kii dafa trahir peuple bi. Kii lañ war a topp, moo gën ñi jàpp nit ko. Barki démb am na benn information bu ma gis muy circuler, ñu ne dafa am koo xam ne de 4000 francs la sàcc ci benn xaw ma borom may gala xaw ma kat, ñu tëj ko 2 ans de prison, affaire yooyu. Mais kii ñaata at lañ ko war a tëj? Su ma waxee ñu naan ay même Malick Thiandoum bi, ah, moom moo fi waxaatoon barki démb rek mu ne maanaam Macky Sall tëj ko presque c'est impossible. Pourquoi muy impossible?
Malick Thiandoum, yow lañ ci rek daal di àndal ci mbir mi. Yéenekaay yu bëri na, ku ci nekk ak na mu ko gisee, ku ci nekk ak la mu ci rek daal di wax.
Waaw, xam nga loolu moom depuis démb ba tey daanaka bi nga xamante ni président Ayib Daffé wax na ci, coow jub na ci. Mais tey ni nga xamante ni noonu la suñu système juridique tëddee, topp un ancien chef d'État, ça relève d'une utopie. Nañu bàyyi caaxaan yi. Am na lu nga xamante ni tey jéem ko ci lajj rek la lay yóbbu, parce que c'est tellement complexe ba nga xam ne pour tey ni nga xam ne noonu la suñu constitution tëddee ak suñu système judiciaire tëddee, tëj ci un chef d'État, c'est presque impossible.
Pourquoi mu war a impossible? Léegi lim ñu def yëpp, lu mu def Sénégal yëpp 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 yëpp, ñu bëgg a taxaw ñu ne ñu moom war ko mën a fekk fa mu nekk, jàpp ko, indi ko ci réew mi, tëj ko ci kaso yi nga xamante ne nii moom fi la doon tëj ay doomu jàmbur. Lan moo tax mu war a impossible? Lan moo tax? Te chaque jour mu def mu ñu génnee fi looxoor bu mu fi bàyyi boo xam ne jar nañu jëli ji ko indi ko. Ngeen bëgg ñu wax ne ñu ancien chef de l'État c'est tëj ko c'est impossible. Waaye yow, ñaata ancien chef de l'État la ñu mës a tëj fii ci àdduna bi? Donald Trump bi nga xam ne moom moo nekk actuellement président Amérique, avant muy nekk président rek da doon dem di yéeg ko wàcc di wuy ji yoon. À chaque fois ñu di ko woo ci ay mbir yoo xamante ne nii yoon da ko ci doon tudd. Ñaata yoon lañ ko fi woo ci yoon mu dem wuy ji en tant que ancien président rek laa la wax. Xam nga njëkkoon na nekk président, bi mu nekkee président ba nguuram jeex, yoon doon na ko topp ci ay mbir te dañ koy woo mu ñëw wuy si. Moom Donald Trump avant muy nekkaat président encore, te bu jeexalee nguuram day continuer ci procédure yooyu noonu, day dem di wuy jiwaat yoon. Bu ko yoon waree teg fi bërëb na ko toogal fii, da ko fay teg. Te moo nekk premier président puissance au mondial, xaw ma nuñ koy waxee. Ngeen kooku mën nañ ko woo, mën nañ ko convoquer, waaye benn président boo xam ne tekkiwul woon dara ci réew mi, tey nguuram jeex mu bàyyi fi ay tojaang yi dul jeex, ngeen nañu kooku c'est impossible pour que ñu woo ko war ko mën a teg loxo. Pourquoi? Xam moo tax mënuñu ko teg loxo? Lu tax? Def na fi lu ko jar. Lii nii lii haute trahison la. Yow ñu dénk la alalu réew nga sàcc ko, sàcc ko sàccin wu ñaaw a ñaaw a ñaaw, ay 4000 milliards et quelques. Yow daanaka yow budget wu Sénégal nga sàcc, parce que budget wu Sénégal ci 6000 et quelques milliards la toll. Yow nga sàcc 4000 milliards. Yow daanaka yow budget, yow da nga ñëw buub Sénégal dem sa yoon. Lii bu dul haute trahison, xaw ma lan mooy haute trahison. Bu ñu waxee ngeen bëgg ñoo gëm loon ñu jàpp ko dafa impossible. Lu tax mu impossible? Kii wëri leen ko, wëri leen ko ba xam fu mu nekk, ngeen jàpp ko indi ko ci réew mi. Loolu mooy dëgg.
Feebaree. Barki Sëriñ Tuubaa, su ma taxawee ne man dama feebar, Na ma Sénégal yëpp wooye Marimar. Feebaree. Barki Sëriñ Tuubaa, su ma taxawee ne man dama feebar, na ma Sénégal yëpp wooye Marimar.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci nono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi fa boog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg. Waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.